Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob, président fans club bi tey Nafio.
Jokanjal yàlla mbin mexe meen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di la photo, di la filmer.
Bismillah.
Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Yéen kaay yi yu bëri xëyandoo tey tolluwaay réew mi. Walf Quotidien xëy duñu dégtal Jean Michel Sène mi jiite ASER, xëy na waxtaan ak Walf Quotidien, xamal askan wi ne newuñ ci daanaka wax ju bëri ji, ñu ngi ci jëf. Mel ni kuy tontu nag Thierno Alassane Sall mi mu ne dafa toog, dafa jóg ngir gëlëmal askan wi ci li nga xamante ne moom la nguuru ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nekk ci jamono ji ngir mun a suqali Sénégal ci fànn yu bëree bëri, fexe ba gox yu bëree bëri mun a jot ci courant bi, doon lu yitteel Jean Michel Sène njiital ASER. Dikkaat na ci coow li nga xamante ne mooy ab Sénégal Espagne ak itamit coow li dossier gi ni mel ay po Espagne ak Sénégal. Dossier googu nag coowal politique moo ca laxasu te jot nañ ko lijjante. Bokk na ci ne 4 at yoo xamante ne bëgg nañ ko ci jamono ji ci li nga xamante ne mooy courant bi mun a jàppandi ci réew mi fépp ci Sénégal. Dikkaat na itamit ci li nga xamante ne mooy jéego yi nga xamante moom la nguur gi nar a amal. Moom Jean Michel Sène waxtaan ak Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi xëy dikkaat ak ñun ci coowal Farba Ngom, dossier am gën naa tar ci jamono ji. Am na yeneen yoo xamante ne teg nañ ko ci ndoddam ba tax na génnam kaso du tey. Source a xëy ko jëmmal. Bokk na ci yenn ci ay rakku Farba Ngom jot nañ leen a teg loxo, am leneen lu tegwaat ci dossier am dondu jur jaaxle ci Farba Ngom, xam le ne dundam yëpp bu yaboo mu def ko ca kaso, waaye nag lañ koy toppee dara amu ca. Jot na ko weddi, xam le ne sax wóolu nañu ay rakkam, bëgg leen a yóbbu ndungu siin. Li des mooy sas na état bi ñu dem jëli waajuram bu jigéen dugal ko ci kaso bi. Mu ngi ci yéen kaa bi di Source A. Yéen kaa bi di Enquête xëy duñu enquêtal ci libération yi nga xamante ne am na ñu bari ñu ñu jot a teg loxo, am ñu ñu jot a teg ci table bi ngir mun a moytandiku kaso, caution ak yeneen ak yeneen. Yéen cabinet lu toll ci 258 million la ñu ne ci lu yàggut jot nañ ko ca xayma. Bokk na ci tamit xayma lu toll ci 10 milliards ak 5 yoo xamante ne góobe nañ ko ci ñi faral di joxe xaalis ngir mun a moytandiku kaso. Mu ngi ci yéen bi di Enquête. Yéen bi di Vox Populi xëy dalal Seydi Gassama, njiital Amnesty International. Bokk na ci artu na nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ngelawaay nañu moytandiku la daloon Macky Sall ci tëjum kaso yu bari. Daanaka loole buñ ci buggee sax mun nañoo dem ba dootuñu attan réew mi. Tey tamit li ni mel du ngeneel ci seen nguur. Ne nañu bàyyi askan wi wax seen soxla, wax seen xalaat ci tolluwaay réew mi. Nguur day nangoo dëkku lu bëree bëri te itamit di jëlaleek di baale, nangu itamit critique. Seydi Gassama moo ni waxee. Yéen a bi di Le Quotidien xëy wax ci 1er mai bi ëllëg ak jàmm lay doon, ñu koy jagleel ji liggéeykat yi. Licenciement yu bari nag ci nguuru Bassirou Diomaye Faye doon lu jaaxal lool. Le Quotidien dañu dégtal ne musiba la foo ko natt weesu na ko. Njaboot yu bëree bëri ñu ngi tàmbalee tas ndax borom kër ga liggéeyatul. Bokk na ci Boubacar Fall mi coordonné RTS di kuréel googe boot ñi ñu dàqee ci bërëbu liggéeyukaay yi, xam le ne feetu 1er mai bi dëj la ci ñoom, tiis la ci ñoom, ndax ñu bari ci ñoom liggéeyatuñu. Yéen a bi di Sud Quotidien ne bu ñu ne liggéeykat yi, coow laa ngi ne ca boy ci école yi, syndicat yaa ngi ñaxtu, média yi itamit ñu ngi ñaxtu, fa la njàmbat yi uppee. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di L'As ne CAP jot naa taxawu tembe, mobilisé wu feggoog Amnesty, jot nañoo dankaafu nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nañu doxale ci média yi, nañ ci dellu ginnaaw ndax jëmul kër. Bu ñu sukkandikoo ci njiital Amnesty International, xam le ne média démocratie la gu muy dundal ci réewum Sénégal, te loole itamit jot nañ ko xam, yëg nañ ko ay at a ngi ni weesu. Li ni mel nag buñ ko sànq ngelawaay. Seydi Gassama moo ni waxee presse bu Sénégal ci jamono ji mu ngi ci jaaxle ndax lu toll ci 300 ak yu toftal ci ay média yoo xamante jot nañ leen fee dakkal ndax sàmmonte ñoo code de la presse. Seydi Gassama ne yoonal gi am na naam, waaye nag app geek délai gu ñu ne moom la média yi war a toppatoo ba kenn ku ne war a mun a tënku ci yoon, app googe moo néew. Ba tax na média yi tamit xam le ne duñ ko seetaan bi le doxalin. Am nañu yéene amal te ndefalu ñaxtu ci lu yàggatul. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ibra Kane, njiital CDEPS, ay kàddoom ci L'info. Waa CAP janook taskatu xibaar yi xam le ne nootel geek bunduxatal gi ci métier tasum xibaar dootuñ ko baale benn yoon. Jóg nañu ngir jàmmarloog jëwriñ gi ñu denk wàllu communication. Yéen kaa bi di 24 heures ne xibaar yu wérut ak daanaka ñëgg-ñëggu xol yi nga xamante ne moom la ñu faral di gis ci média yi. ONG 3D GRADEC ak Seck ñoom jot nañoo addu ci artu média yi, nañu xoolaat ne ñuy dalal ci plateau yeeg rafetal wax baak matuwaay yi nga xamante moom la média yi war a jël, nañu sàmmonteeg li ni mel. Turbine moom xëyee revalorisation, dooleel daanaka payooru liggéeykat yi ñu duppee ay mina daan dooleeg mbindaan, maanaam ñi ne ci kër yi di liggéey, ñu yokkaat seen payoor doon lu yitteel nguurug Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaa bi gis ne gis leen ma rek la ci nguur gu jublu ak itamit nañ ma dégg, waaye nag bile doxalin ak dogal munta sotti ci jamono ji. Mu ngi ci yéen kaa bi di Turbine. Sud Quotidien xëyee mbënd mi ak wàccaayu nawet gi nga xamante ne at mu jot Sénégal dund ci lu métte métti, nguur gi jot naa fagaru. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Cheikh Dieye, Cheikh Tidiane Dieye mi jiite wàllu hydraulique ak assainissement, xam le ne soobu nañ ci xaat ngir waajal nawet bi, ngir moytandiku jafe-jafe mbënd mi. Te itamit fàttali na ne ñëpp nañ ci jàpp, ndax nguur gi rek mënu ko liggéey, askan wi na kenn ku ne farlu ci fagaru ak itamit xool yan matuwaay la ñu jël ba mbënd meek na mu daan amee doole gàllankoor lu bëree bëri loole mun a wàññeeku. Te ci atum ren ji bëgg nañ ca béy seen waar. Yéen kaabi di L'évidence ne wone nañ ko démb ci opération pré hivernage gañu amal ca Cambérène. Cheikh Tidiane Dièye jëwriñ gi xamle ne lépp yemb na, nguur gi jël na matuwaay ngir waajal nawet gi ni mel. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Yéen kaabi di L'Observateur xëy duñu dégtal njombe goo xamante ne am na ca Gambie. Yéen kaabi ne waa GIGN bu Sénégal jot nañ leen fa tudd. Am na ci ay gendarme yoo xamante ne ak kenn ci jege ñaale ka doon watu kaaraange président Adama Barrow. Yéen cabinet ñetti gendarme yooyu la nag tudd nañ leen ci njuuj njaaj ak jalgati denrée alimentaire yañ leen doon jox la moom la ñu mujjee jalgati, jaay ji ko ca marché ba. Commerçant yi ñu leen ko jaay fekk nañu seen numéro ci téléphone yooyu les gendarmes. Yéen cabinet ci saasi la leen nguurug Sénégal woolu, daanaka teg leen ay daan. Bokk na ci yéen cabinet di L'Observateur moo ñu ko yëggee. Turbine nag xëyee du yéeme xewee ca Atepa googule cité. Yéen cabinet ñaari xarit ànd ba jékki-jékki tàmbale di bëre seen biir, waaye nag bëre ba rax na gannaaw bi nga xamante ne waaja sant Seck mujjee na daan ka ca des sant Wan. Daan googe nag dañ ko filmé ba tax na jël ba feeñ ca vidéo ba, waaja daan di ko statut, ka daanu tàmbale di ko artu ne dindil sa statut. Coow la jëm kaw jëm suuf, ñu xulo ba xeexoo ba jamante paka am ca, ka ca des faatu ci anam yu doy waar. Yéen kaabi di Turbine ne lamb la gu rax fitna ga bakkan mujjee caarut.
Abdoulaye, cant ak ngërëm ñeel na la.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.